Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaxal musalli salla wa sallama alayhi llahu fi laali wa sahbi wa man wala. Barkeb Borom Tuubaa, barkeb Cheikh Muhammadul Amin. Ñoo ngi ziaraat mbokki taalibe yépp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak ndimbalu sunu boroom zahiran ba baatina, di ñaan ñëpp jàmm ak tawfiq, ñaan suñu boroom teg ñu ci yoonu bëgg ab mbindeefam jaar fa, barke Borom Tuubaa. Kon sunu jotaayu tey day jëm ci fàttali suñu bopp ak fàttali bépp jullit rek ñu ndax suñu boroom ñu tuddee boroom xel yi mooy ñi nga xamante ni jamono ju ne dañuy bàyyi xel suñu boroom. Kon di fàttaliku lu am solo la. Kon dañuy jëm ci dog boo xamante ni day koy jëmale ci mbirum faatu, muy génn ruu, ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci Silkul Jawaahir. Ndax dafa wax ni moom sëriñ bi nee na ab jaam bu ak ruuxam tollee ci waaje génn, la muy njëkk a def mooy dootul mën a wax. Su ko defee lu mat ñeenti malaayka daal di agsi, kenn ki ni ko assalaamu alayka, daan ni ko man mii la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon sa wërsëg, wër naa suuf sépp penku ak saw, gisuma ci sa wërsëg lu toll ni benn tibb, maanaam amatoo wërsëg ci kaw suuf. Ñaareelu malaaka wa ni ko assalaamu alayka, man mii la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon sag naan, war naa suuf sépp penku ak saw, gisuma lu toll ni ab toq ndox loo fi amati. Ñetteelu malaaka wa ni ko assalaamu alayka, man mii la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon say nooy, war naa suuf sépp penku ak saw, gisuma ci say nooy lu toll ni genn nooy rek lum tuuti tuuti. Ñeenteel ba ni ko assalaamu alayka, man mi la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon sa dikk, war naa suuf sépp penku ak saw, gisuma ci sa dund lu toll ni wenn waxtu. Ñaari malaayka yu tedd yi bind jëfi daal di agsi, muy Raqib ak Atib daal di ñëw, nekk ci wetu ndeyjooram, kii nekk ci wetu càmmoñam. Malaaka mi nekk ci wetu ndeyjooram ne ko man mi la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon say jëf yiw. Malaaka mi nekk ci wetu càmmoñam ne ko man mi la Yàlla tabaaraka wa taala dénkoon say ñaawteef yi nga daan def, ma koy bind. Malaaka mi yiw yi daal di génne kayit weex tàll di ko wan naan ko xoolal jëmm ji nekk ci kaw lalu faatu, di xool di reetaan di bég. Malaaka ñaawteef yi moom it génn kayitam wu ñuul kukk di ko wan jëf yu bon yim daan def ci àdduna, mu ne ko xoolal. Doomu aadama gi di xool di tiit di jàq, aw ñaqam di siit, muy xool ci wetu ndeyjooram ak càmmoñam ngir ragal li ñu bind ci aw kayitam. Ñu door a dem ñoom ñaar ñooñu. Am meneen malaaka mu daldi dugg, te mooy malakul mawti, moom mi nga xam ni moom la suñu boroom mooy jër si ruuwu doomu aadama. Sëriñ bi nee nañu bu malakul mawti bu dikkee ngir rocci ruuxu jaam bi, nit ki day njëkk a tawat.
Malaakal moo daal di ànd ak malaaka yërmande ak malaaka yi mbugal yi, ñi nekk ci ndeyjooram, ñi nekk ci càmmoñam. Am na ñoo xam ni dañuy xëcc bu baax seenu ruux, am ñoo xam ni dañuy rocc seenu ruux ndànk-ndànk, am ñu leen di gën a am ak ndànk-ndànk. Su ko defee ruu gi bu dikkee baagsi ci baat bi, malakul maw téye ko. Bu fekkee jëmm ji daa bokk ci ñi nar a texe, yàlla nañ suñu borom boole foofu, dañ koy woo ci malaaka yërmande yi. Bu bokkee ci ñu ñoñ texe di, dañ koy woo ci malaaka yi mbugal yi, yàlla na si yàlla musal ñépp. Ñu daal di yóbbu ak ruuxam ci kanam suñu borom subxanahu wa taala. Bu fekkee daa bokk ci ñu war a texe, suñu borom tabaaraka wa taala danaan delloo leen ko ca këram ba mu gis aw yaramam. Su ko defee malaaka yi wàccaat andi ruu gi teg ko ci digg këram, muy gis ñi jëf ak ñi dul jëf ngir moom, waaye du mën a wax. Bu liy jàllee ñi nettali am nañu ak wuute ndax ruu gi day delluwaat wala déet, waaye it am nañu wax ni ruu gi day dellu ci yaramu doomu aadama bi ca bàmmeel ba, mu mel na mu meloon ci àdduna, door koo laaj. Am na ñu wax ni it ruu gi rek lañuy laaj, waaye deesul laaj yaram wi. Am na ñu wax ni ruu gi day dugg ci biir yaram wi ba ci dënn bi, waaye am na ñu wax ni ruu gi day nekk ci diggante càngaay ak yaram bi. Loolu benn borom xam-xam ko naan al Ash'ari wax na ko ci téeram bi naan Seerul Yaqin. Am na ko wax ni képp ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel nay taqoog ñeent tey moytu ñeent. Ñeent yi muy taqool ñooy julli juróom ak saraxe ak jàng alquran ak tudd suñu borom subhanahu wa taala di ko sàbbal lu bari, ndax yi dañuy leeral bàmmeel. Ñeent yi muy moytandiku mooy te mu bari ci jamono ji lool, mel ni fen ak wor. Wor mooy wor nit rek, ak rambaaj ak taqal am gaanuwaay ma ginnaaw bi nga tuuree ndox am saw ci aw sa yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñàkk a sell ci am ngaanuwaay dana waral mbugalum bàmmeel. Kon lu mata moytandiku la bu baax a baax a baax. Kon lu ci jub ñu xam ne suñ boroom la, lu ci dëng xam ne suñ jëmm ji la, bëggoon ñu ànd jëriñante. Wa kun liya dahra wa kun ma'i wa kun lii saayxan fa xamaraami bi kun wajaxal bi jaahi xayaati saafiya laka bihi ma uyuru daafiya. Barke.